Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaare.
Je vends une Mercedes 2016 automatique complète. Kilométrage 67, carburant essence, Mercedes classe E, 6 cylindres full option. Caméra recul, toit ouvrant, intérieur cuir, moteur sans problème, année 2016. Si vous souhaitez avoir des informations ou contacter, téléphone 77 484 87 98, 484 87 98.
Bi ma ko jeexale mooy diggante Gris Bordeaux ak ki nga xam ne mooy Lac de mooy Balla Gaye numéro 2. Bëre woon nañ, Balla Gaye amoon ndam ci kawam par décision arbitre. Combat bi diire woon na, yàgg na. Moment bii ni revanche bi ak ku ci nekk sa état de forme fi mu toll. Noo jàngatee combat boobu?
Combat bu doy waar la. Xam nga damay wax ne Balla, man bu entraîné nekk ci état. Man damay wax ne képp kuy teg pied gauche, Balla mën na la daan. Bi pied gauche képp koy teg mu nekk ci état, mën na la daan comme mën nga ko daan. Mais dafa am problème mu pied droit.
Pied droit, bien sûr.
Balla dafa am problème mu pied droit te war na ci liggéey. Parce que boo xoolee Eumeu Sène, loolu la Loolu la koy dominer.
Noonu la ko daanee.
Gris Bordeaux seen combat bi gis nga day bëgg a bëre mais du ko jubu trop trop quoi.
Dëgg la.
Te loolu nag daf ko war a liggéey.
Da ko war a jàng.
Daf ko war a jàng. Man pied droit la, mais li ëpp li ma bëreel pied gauche la.
Pied gauche.
Ñe Gris Bordeaux li mu ëpp li muy bëreel pied gauche la. Donc nekk na combat boo xam ne war na liggéey trop ci pied droit bi. War na ci liggéey. Te mu entraîné.
Entraîné.
Xam nga tamit fii, man dëgg rek laay wax. Balla Gaye mu ma gis mu liggéey biir bi dañ. Abdominaux yi taxaw. Dina ko permettre mu bëree.
Dina ko bëre.
Mais Balla depuis mu jógee ci combat ma Yékini, daan na Tapha Tine de. Mais man d'accord ma ak forme boobu.
État ba baaxul.
Baaxul, man d'accord ma, sama gis-gis laay wax nag tamit quoi.
Waaw, am nga ci droit.
Bi muy bëree Eumeu Sène, forme boobu d'accord ma. Bi mu jógee ci Eumeu Sène, forme bi mu indil contre Modou Lo.
Modou Lo.
D'accord na. Bi mu indiwaatal Gris Bordeaux, d'accord na. Mais bi mu indiwaat ci Gris Bombardier bii nii, d'accord ma.
D'accord ci.
D'accord ma. Gris nag dafay mbër boo xam ne dafa mun xeex.
Dafa mën a xeex.
Dafa mun bëre. Moom itam dafa am nu mu déparé woon ci làmb. Mooy Gris ku gis ay combat mu jëkk, da daan xeex, daw këf la.
xeex ak yow, Daw sàcc la, tuur la.
Mais gis naa ne léegi saa bu nee bëre di dem, gars yi dañu koy gis téye ko.
Ñu koy téye.
Donc loolu daf ko rëcc léegi quoi, te war na ko liggéey. Xam nga li nga mën ba dégg ci daale wa waroo bàyyi ba mu rëcc la quoi.
Waroo koo bàyyi.
Te ba Gris du mag. Magal ba malgré moo mag ñoom Balla, mais magut mag ju tax ñu naan moo leen mag.
Dëgg la.
Nan liggéey, entraîné, travail waat ci loolu. Encore ma koy jox sama rakk la. Ñoo nekkoon écurie Fass. Na bàyyi di bëre, jël poids am bi, talal benn tànkam bi ci ginnaaw. Jël poids bi sëf ko ci tànk bi ci kanam.
Bi ci kanam. Waaw, nu ngi koy sukkee noonu, mais luy sukk noonu.
Day jël benn tànk bi Lem ko.
lem bi ci kanam.
Bi ci ginnaaw mu talal ko mu taxaw.
Waaw, mu ubbeeku.
Mais loolu da nga sëf sa poids fii, bu ñu la fàqatee da ngay ñëw.
Da ngay ñëw, te dañuy gis ay combat am yu ci bëri mën na jeexee ci wàllum faaxet diggante ak Modou Lo.
Mais Mais loolu moo tax dafa war di taxaw nag niveau te tànk yi wàcc ñaari tànk ñu niveau te.
noonu lay jeexee.
Nga xam ne bu ñu la fàqatee di nga mën a am kii, mais boo jëlee sa poids yëpp sëf ko, bu ñu la fàqatee da ngay dem.
Da ngay ñëw.
Desetoo ci ginnaaw dara. Bala tamit, ñaari xale lañu. Que le meilleur gagne. Balla tamit na entraîné.
Mu entraîné.
Am na combat yoo xam ne ni mu leen di bëggee, ba tax mu entraîné ba bu sumee ko ñu xam ne kii taxaw na, athlète la. Mais ba en tant que muy bàyyi bëre, dafa war a bàyyi xelam ci loolu. Parce que loolu tamit mooy tax mu mën a def li mu bëgg a def.
Def li mu bëgg a def.
Mais saa bu ko defut day am problème, parce que boo xoolee combat bu mujj bi mook Balla Gaye, mook Bombardier. Mais Balla bi ko waa ji sànnee. Mais tànk bi mu dem teg moo njëkk a bañ.
Ndeysaan.
Seetaane doon film bi. Donc ñàkk a taxaw moo tax mu demee noonu. Entraîné na, kenn du ne entraîné wul. Mais Balla nay contact.
Nay contact.
Balla, soo ma déggee, del contact. Sa grand frère la.
Mu ngi lay seetaan.
Sa grand frère la. Man mbër mu mën a bëre fii, man dama lay bëgg. Parce que dama mën a bëre nag.
Da nga koy xam. Ndeysaan.
Ku mën bëre xam ma te man damay jàng làmb. Mbër bu mën bëre rek man dama lay bëgg.
Da nga koy bëgg.
Tam te mbër yi may supporté ci nga bokk. Parce que da nga mën bëre. Ku la ko bañal dafa soxor.
Mën bëre.
Da nga mën bëre. Mais nag boo bëggee mën bëre, dafa am loo xam ne entraînement moo koy contact.
Moo koy joxe.
Bala war nga di fexe boo amee combat nga contact un mois avant combat bi.
Un mois avant.
Un mois ferme yoo xam ne di nga ko contact, contact yu mu baax. Ses réflexes day ñëw. Sa réflexe dina ñëw.
Sa kii dina ñëw.
Sa mental dina baax.
Sa mental dina baax, sa réflexe dina ñëw. Repères yi di nga ko jotaat. Mais boo contact contact bu baax, repères yi du ñëw.
Du ñëw.
Du ñëw quoi.
Ndax Gris
Gris Bordeaux tamit aussi. Na contact.
Mu contact. Moom tamit ñu ne mooy troisième tigre de Fass. Gars yi di ko xaar. Ndax combat bi nii nekkul dafa war a ñëw taxaw wane ni kat bien sûr maay troisième tigre de Fass?
Si, daf ko war a wane parce que nag depuis que ñu fal ko ba léegi. Yaakaar naa.
Ñaar la fi am, ñaari victoire.
Li ñu doon xaar carrément defagu ko quoi. Moo tax moom itam dafa war a entraîner. Gris Bordeaux, yow itam xam naa la bu baax. Gris, boo entraîner normal, contact contact yu metti, boo sëggee ci làmb di bëre di nga def dara quoi. Mais nag sama gars yi, xam naa peut-être dañuy dem benn tollu benn niveau bi. Peut-être jot gi dootu leen ko may. Parce que procès yi taxaw na. Yenn yu bari day taxaw xëy na. Mais nag boo demee ba signer benn combat, mu durer 3 mois wala 2 mois bu ci desee, war nga mën a confier sa ay bagages keneen mu gérer la. Yow nga dem concentré wu ci làmb ji, entraîner quoi. Parce que dañu war a bàyyi xel ne dañu am ay supporters yoo xam ne bu ñu daanoo, ñii duñu reer, ñii lu ne mën na leen dal.
Dëgg la.
Donc da leen war di jaral ñuy contact. Ama seen dama gis mu bëre ba pare. Combat am ak Bombardier.
Bombardier bi.
Mu ne dama contact un mois avant combat bi. Kon xam nga ne bu ne dama contact un mois kon combat bi, kon combat mi passé daawut an ko daawut contact un mois.
Contact, waaw, daaw ko contact.
Wax la déggin la laaj.
Waaw, déggin la laaj.
Mu ne combat bi moom dama teel a contact. Un mois la contact. Wax la déggin la laaj.
Déggin la laaj.
Gis nga sawaay, contact mooy indi sa repère, mooy indi sa réflexe. Contact. Mën nga yëkkati weñ, mën nga daw, mën nga physique, mën nga def lépp. Mais gis nga boo jàppantee contact te contact ko lu bari. Gis nga sa boo jàppantee ay 5 minutes, mbër da ngay sonn.
Day feeñ.
Ay mbër lañu, xam nañu li may wax, xam nañ ko. Nañu contact te bàyyi sóoraale seen supporters yi. En tant que war bàyyiwuñu làmb, dañu war di entraîner, di contact.
Di def li war.
Di war def li ko war quoi.
Moment bi combat bi ci kan la gën a diis, ci Balla wala ci Gris?
Ci ñoom ñaar ñëpp la diis.
Ndax Balla mi ngi ci yeneen avance yi koy xaar.
Ci ñoom ñaar yëpp la diis.
Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-6edu.sn ou par mail secrétariat@zip-6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.
Parce que Balla ci défaite la jóge. Gris ci la mu jóge.
Ci victoire. Non, ci défaite diggante ma Balla Gaye ba léegi bëre baatul.
Voilà, mu ngi noonu. Ñoom ñaar ñëpp ci défaite lañ jóge. Balla yeneen combat nga koy xaar, jël na benn, jël ci défaite. Ñett nga koy xaar instant
Waaw, diggante ma ak Eumeu Sène, diggante ma ak Boy Niang ñu ngi koy xaar.
Mi ngi koy xaar ak bii mu jëm Donc kon daanu arrangé tu ko.
ak Gris Bordeaux bi, waaw. Arrangé tu ko.
Gris tamit yaa wax ne presque 10 ans ngi nii ñaari victoire la am. Ah, Tyson la fi daan ak Baye Mandione.
Ak Baye Mandione, waaw.
Donc tey moom itam défaite arrangé wu ko.
Arrangé wu ko.
Défaite arrangé wu ko parce que daf ko roi des arènes, ñoom ñooñu ñëpp kenn ko bëgg, ku nekk bëgg nga ko jël.
Waaw waaw.
Ku nekk bëgg nga ko jël. Donc tey te écurie Fass moo fa nekk koo xam ne actuellement nii moom la ñu yaakaar ne roi bi mën na ko indi.
Mën na ko indi.
Te da ci war a teg bokkonam, ay moroom dañu ko jël te moroomam yi ko jël. Mais mënuñu ko.
Mënuñu ko.
Mais na respecté affaire bi. Ndax Yàlla dimbal ko mu jël ko quoi.
Avantage su Gris ci combat bi diggante ak Balla Gaye lan la?
Avantage su Gris ci combat bi mook Balla Gaye.
Waaw.
Xeex.
Xeex. Mais nag dañu gis combat bi passé dañu favoriser ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux ci wàllu xeex, mais Balla da ko cee dominer.
Parce que dafa seetaan Balla xeex ci kawam.
Waaw.
Dafa seetaan Balla xeex ci kawam. Gris Bordeaux mais dafa am gauche bu baax. Man dama koy boole ci mbër yi nga xam ne ñoo daq xeex ci làmb ji.
Moom Gris Bordeaux.
Mais nag moom itamit balaay mën a xeex dëggantaan nga teg pied droit comme moom.
Waaw, mu gën a neex.
Bi muy bëreeg Eumeu Sène.
Waaw.
Li tax mu mën a xeex xeex bu métti boobu, c'est parce que Eumeu dafa teg pied droit comme moom. Bi muy bëreeg Baye Mandione, Baye Mandione dafa teg pied droit comme moom.
Mais Gris, boo xoolee yeneen combat yëpp, boo ko tegalee pied gauche, xeex ba du demee noonu de.
Day am jafe-jafe ci xeex bi.
Day am jafe-jafe ci xeex bi. Kon li dal Balla tamit mu bëree ci pied droit, dafa dal Gris mu bëree ci pied gauche. Mu xeex ci pied gauche.
Pied gauche, waaw.
Donc dañ ko war a liggéey loolu.
Avantage su Balla ci combat bi.
Avantage su Balla ci combat bi. Balla, bëre lañ ko gën a xamee.
Bëre, waaw.
Bëre lañ ko gën a xamee Balla. Jàpp dem bëre ji lañ ko gën a xamee. Kenn ku ne liñ la xamee ci làmb, li nga wane rek lañ la xamee. Balla bëre lañ, mais nag des fois di nga xeex tamit pour mën a am bunt bi ngay Mais ça ne veut pas dire que da ngay ñëw favoriser xeex bi rek, bàyyi bëre bi quoi.
Xeex.
Parce que boo xoolee seen combat bu mujjee bi nii, li fa jot am ci ay kale bëre tuuti. Mais Gris moo ko def ah.
Gris moo ko def.
Gris moo ko def ah. Donc ah oui. Gris moom moo ko def, def na fa benn kale nag ba Gris rëcc. Ba Gris rëpp. Mais boo xoolee à part loolu, gisaatuma mu def leneen.
Defaatul dara.
Xeex bi rek la topp di xeex. Voilà, mu ngi noonu.
Seen ko combat bi mu diire comme ni mu diire woon bee passé wala?
Mën na diiree noonu. Le fait que kenn ku nekk da nga am jafe-jafe ci sa tànku moroom rek. Mën na yàggaat.
Mën na yàggaat.
Waaw. Mën na yàggaat.
Am na solo. Seen ko dóor mu daanu.
Si, mën na nekk.
Mën na am dóor mu daanu.
Bee passé nii sax mënoon na ci nekk.
Mën na am dóor mu daanu.
C'est que mënoon na ci nekk. Bëre moom. Làmb joo gis fi ñaar muy bëre dóor, xam ne à tout moment boo dóor mu daanu mën na ci nekk.
Mën na cee am.
Waaw. Parce que ku erreur mën nga ko jël. Nga ñu dóor la nga daanu quoi.
Nga perte combat.
Voilà, mu ngi noonu.
Zal, bëgg naa ci yow.
Maa gën a kontaan ci yow, di nuyu Sénégalais yëpp. Di ñaanal Moussa Dioum.
Moussa
Day sama rak joo xam ne rak ju baax.
Ndeysaan.
Rak joo xam ne mbër la. Ku ne gis na jàlloore yi mu def ci làmba ji.
Dëgg la.
Mais à part làmba ji, muy dund ak nit ñi nii rek, dafay nit koo xam ne saay bu la gisee dina taxaw jox la sa wàccuwaay. Dama ko doon wax sax daa yow comédien nga. Ndax ubbeeku, mën a waxtaan ak neex gi mu neex quoi.
Daa neex gi mu neex, waaw.
Nit ku baax nag moom mooy mel noonu.
Dëgg la.
Dañu ñaan Yàlla rek, Yàlla dugal ko ci àjjana yi gën a kawe ci barke Seydina Mohamed ak bépp julit bu mu fa fekk ci barke Seydina Mohamed.
Amiin, amiin. Amiin Sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Merci Mba.
Am na solo. Ah Ndiaga, ki nga xam te mooy tey ki ñu invité woon muy Zallo, nekk ndaanaan, nekkoon nekk champion ci biir làmb, liggéey ci lu am solo. Dégg nga fi mu wax ci li nga xam ne mooy ci carrière am, début ba fi mu toll ci biir làmb, ak tamit drapeau chef de l'État bi nga xam te ne bi ñu ngi koy waaj di ko préparé. Wax na ci diggante Sa Thiès ak ki nga xam ne mooy Reug Reug, diggante Balla Gaye ak Gris Bordeaux ak ki nga xamante ne bi mooy. Kon ñi ngi am mbégte kontaan képp ku ñuy suivre rek ci li Sénégal TV, di leen wax jàmm ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askanu sunu gaal.
Faïence yi nga xamante ne dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain, ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul.